Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al wa xayra ma baad, wa naudu bika min charri ma fi hada al yawm wa charri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu bi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Dem bi ñu yëkkati jotaay bi ci suñ tomb bi tudd jaamu Yàlla ci alal. Jaamu Yàlla ci alal, jaamu Yàlla ci alal, ñu tàmbalee woon ko ci lu tudd asaka, ci xeeti jaamu Yàlla ci alal la bokk. Ñaareele ko tomb bu tudd miiraas, ci xeeti jaamu Yàlla ci alal la bokk. Tegoon ca alwasiya, muy ndénkaan, ci xeetu jaamu Yàlla ci alal la bokk. Bi ñu nekkoon démb mooy cër bi nga xam ne fuqaraa yi war nañ koo am ci koom mi nga xam ne moom la jullit di am, waaw, ca xare ba, ak koom mi ñuy am te du jóge ca xare ba, li ci fuqaraa yeeg zil qurbaak alyataama ak miskin yeeg ibnu sabil yi di am. Professeur, tey damay ñëw ci tomb bu ci tege ci wàllu jaamu Yàlla ci alal, mooy lislaam daa araamal rënk alal. Waaw, lislaam dafa araamal rënk alal. Lan mooy rënk? Mooy alal ju ñu denc, boroom képp moo ci bëgg a jariñu, añaane na nit ñi pour ñu jariñu ci. Maanaam noonu la ko gaañu di tuddee. Ba Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy radiyallahu taala anhu di firi araayta araayta, keroog ñépp a waaru ci ba mu agsee ci fa dalika la si yadul yatim wala yaxudu ala taamil miskin. Nee na boo seetloo ñaari baat yooyu, mooy nit koo xam ne aw ñaqam bëggul kenn jariñu ci. Waaw, rënk tam nun la mel. Lislaam dafa araamal rënk alal, ndax rënk alal dafa am loraange ju ciy am, ndax day tax li ñu tuddee at-tabaadulul iqtisaadi baaxul. Maanaam économie li koy doxal du denc kepp, déedéet. Économie li koy doxal mooy li nit ki am mu def ci intaaj. Intaaj iqtisaadi mooy dugal sa xaalis fenn ngir amee ca dara. Waaw, mel ni tey nit koo xam ne dafa am xaalis, mu xalaat lu mel ni ab rajo walla ab télévision walla ni site yi xewe léegi, ni site yi xewe léegi, nit def ko, def ci xaalisam, wut ay nit ñu cay liggéeyee. Loolu dem na sax ba daara internat yi léegi ci wàllu googu lañ jëm. Waaw, télévision yi, rajo yi, gis ngeen ko, journaux yi, ñoom seen yooyu, nga def fenn dara pour mu jur dara. Nit ñi léeg-léeg am na ñoo xam ne duñ def loolu, seen alal dañuy fexe ba li muy jur ci ñoom képp lay yem. Loolu daa xaraam, loolu dafa xaraam. Nit ku am alal fexe ba alal ji moom képp moo koy gérer, ci moom képp lay yem, loolu dafa xaraam. Suñu borom ne la joxuma la koon pour loolu. Danay faral di leen nettali, tabarkalla, ibaara bu am solo bi Ablaye Mbaye Peex di wax.
Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Mu ne Yàlla kum tibbal bool bu ndaw daf laa lekkloo. Mu ne waaye kum taaj booli daf laa séddale loo, ndax xam na ne booli kenn mënu koo lekk. Wax na dëgg de, wax ju doy waar la na ju am solo. Booli maanaam am na loolu ku ko Yàlla jox daf laa séddale loo. Waaw, waaye comme am na loo xam ne ku mu ko jox daf laa lekkloo. Nit koo xam ne kii àllam ngem ci ay 1000 francs, ay 5000 ak yooyu, sunu borom daf laa lekkloo. Waaye million jëm kaw, milliard ak yooyu, daf laa séddale loo. Léegi nag nga ko fi kopp koppal rek ba xëy ñu ne génn àdduna. Ah bon? Waaw waaw, miraas ma të ticc. Kon dañ koy investir, def naa nu lañ ko tuddee. Waaw, dugal ko fenn ndax mu jural ñépp, istismaar. Waaw, boo amee nga def ko ci ay oto. Waaw, noonu sunu waajur wa ndeysaan Alaaji Njaga Njaay. Waaw, Njaga Njaay mi nga xam ne moo tax ñu naan Njaga Njaay yi Njaga Njaay. Waaw, yaatal ko ñu bari liggéey ci. Léeg-léeg nit ne la man liggéey naa ci 8 at, lii ne man liggéey naa ci nangam, tabarkàlla. Mu ngoog. Nit daal dañoo bëgg bu amee xaalis, bu amee alal, mu def ci lu ñuy tuddee istismaar, maanaam dugal ko fenn pour mu yaatu, ñépp xëcc, ñépp xëcc, ànd ci di liggéey. Waaw, loolu mooy doxal économie. Waaye économie boo xam ne ku nekk dangaa gas am kaaw sa biir kër, loo am def ca. Gas sab kaaw rek sa biir kër, loo am def ca, loolu baaxul. Danga koy yaatal, nit ñi bokk ci. Te nag économie bi day wane ne alal jooju bu yaatoo ci lay gën a yaatu. Sunum penc nag taxu koo neex a def loolu, ndax sunum penc aada jee tax. Danga am sa rakk joo bokkal ndey ak baay, wala mag, wala sa doomu nijaay, wala nga jël sa 50 million teg ci loxoom, mu lekk 30 ya. Nga ne ko ilaa kaso, sa yaay ne la ëpp naa def, xaalis jëru ko. Léegi ku mel noonu da ngay gis lu mel noonu ne man kon fi waa ji jaar duma fi jaar. Te nit ñi nag am nañ fit wu toll ni nga jox leen 50 millions ñu lekk 30 ya. Nit ñi am nañ fit wu mel noonu. Xam naa bés bi ci kanam nga xam ne ci lay wax, ci la ñuy wax diw gaañu na. Ah bon? Kañ? Ñu naan démb ak bërki démb. Bis boobu lañ doon bàyyi xel. Wala laaj yi ñuy laaj ci biir bàmmeel, sa alal ji foo ko jële, ku dekki. Question boobu ñu koy laaj, sa alal ji foo ko jële ak foo ko dugal. Ñiy xalaat loolu, kenn du leen jox xaalis ñu di ko lekk. Mukk. Waaye tabarkàlla, penc mi daanaka xaw nañoo légaliser loolu. Waaw. Nga xam ne fu ñu joxe nit ki 50 millions pour moom mën naa lekk 30 yi. Wala bu lekku 30 it, lekk 20 yi mbaa 10 mbaa 15. Toog jàpp njàmburam. Waaw. Bu ko defee, bu muccee ci audit yi it, am na audit yoo xam ne kenn du ca mucc, du man du yéen. Fii nag mën ngaa mucc ci audit yi, mën ngaa mucc ci CREI yi. Waaw, ba du la kereel. Waaye yowmal xiyaam moom, boo dekkee, lan tazula qadama abdin yowmal qiyaamati xatta yusala an arbain. Waaw, moom booy dekki rek ñu lay laaj. Mu Yàlla daa araamal kuy rënk. Waaw, nañ dem ci alxuraan fekk fa laa Yàlla araamal ku rënk. Ma nga wax ca Tawba. Defe naa xam ngeen ne Tawba amul bismillaahi rahmaani rahiim, saar wu tàng la. Surtout Tawba amul bismillaahi rahmaani rahiim, saar wu tàng jër la. Waaw, sunu borom wàcce ko ca annabil Mustafa. Waaw, ñu jàng ko ca taxawaayu Arafa ba. Waaw, ci at mañ ne bu déwénee yonent bi aj si. Waaw, booba ña ngay defar terrain ba di ko préparer. Lan la Yàlla wax? Walladina yaknizuuna dahab wal fidda wala yunfiquuna fi sabilillah fa bashirhum bi adabin alim. Ñi nga xam ne or ak xaalis denc rek lañ ca xam. Ñi nga xam ne or ak xaalis denc rek lañ ca xam.
Maanaam CFA ak euro, euro ak CFA wala CFA ak rial. Waaw, liñ ci xam mooy denc rek. Wallazina yaknizuuna dahab wal fidda. Lu ñu am ci xaalis rek rënk. Coffre-fort baa nga ca kër ga wala kaaw baa nga ca kër ga, lu ñëw dugg ca, lu ñëw dugg ca. Waaw, léeg-léeg rek ñu dem defi situation bi, ñu ne nangam la am, nangam yokkal la ci nangam, ñu yokk yi teg rek. Wala yunfiquuna fi sabilillah, lisaan, te duñ ko investir ci yoonu Yàlla. Luy fi sabilillah fii mooy nit ñi jot ci, ñi am ci liggéey. Waaw, tabarkàlla, ñi am ci liggéey, peut-être mu jënd ci yoo xam ne dana créer emploi. Yooyu la Yàlla bëgg te lu lay santaane fii. Waaye tabarkàlla, am sa xaalis yemale ko ci sa bopp képp, mu yem ci yow képp. Sunu borom ne ay ku ko def, ay ku ko fi def, am xaalis mu yem ci yow képp, nit ñi jotuñu ci. Waaw, ñi mën a def lii ñëpp buñ leen bàyyi woon, buñ ko defee mu yaatu. Ndeysaan, léeg-léeg nga fekk benn tôlier, benn tôlier ku ko bettoo nag 50 millions, 100 millions, 200 millions, benn tôlier ba mu moderniser garage ba, dana mën a jël ci xale loo xam ne lim ba dana ëpp 20. Nun ko sunu mbokk soxna Zeynabu Sekk di waxe, ferrailleur. Waaw, Yàlla ko Yàlla yokk wér. Nga dem ci benn tailleur, tailleur mi ngi war ay machine am, ay xorda bi machine ñoom seen yooyu. Nga ànd ak moom liggéey, jarul nga naa ko am ma may la lii, déedéet, da ngeen di ànd liggéey. Ñaata machine nga bëgg? Bëgg naa nangami machine. Korñol yeeg machine u xaw ma ne ko sëñ Mbàkke si la di waxee, moom moo jàngi woon yooyu, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaw, nga jënd machine yooyu, waa ji di ñaw, ngeen di séq, ngeen am benn gérant. Waaw, mooy nattal nit ñi, mooy bind facture yi, mooy nangu. Parce que léeg-léeg ci tailleur yi, nañ ma baal nag, nga jël benn tailleur mu war di la ñawal, moom muy wut yëfu boppam, di facturer ay nit, di ñaw ci sa machine, di leen yët seen kër. Loolu tam ku ko fiy def ba génn àdduna danga ko réccu. Nit ki la wóolu, embauché la, nga dib tailleur, nga ñëw ci place bi, waaw, war lum la tegal ci machine bi, nga ñaw ko jox ko, weer dee ñu tegal la, wala bu ñu lay fay ay morceau ñu fay la. Non, doo def noonu. Da ngay ñëw xëy si, jël ñawub Fatima Bari, jël ñawub Nana Aïcha, dégg nga, nattal leen, facturer leen, ñawal leen ci machine patron bi, def ci sab saak, gàddu dem yët leen, ñu fay la, nga kot ba ëllëg. Ba ëllëg yow jaamoo Yàlla ci alal, waaye yaa ngi rënk alal, yaa ngi koy defee noo xam ne nii baaxut. Te loolu penc mi yëg nañ ne am na ñu koy def. Ab taximaan nga, ñu jox la sa taxi ngay dawal, nga war loo am versé, déedéet, ngay kott ak aj rek. Waaw, léeg-léeg ci car rapide yi, waa ji wax Dakar, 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 waaw, luy dem nangam nangam, affaire yooyu. Te buñ la joxee 100 bu bees nga aj ko, aj lañ ko tuddee. Baax na ba ëllëg. Yi aje yëpp suñu borom dana ko ajji. Te suñ penc mi yu mel nii mi ngi ciy dox, yu mel nii mi ngi ciy dox. Wala am joxal ma diw lii, joxal ma diw 500 000 yii nga faja say soxla. Ne cell, mu ne cell. Waaw. Heureusement léegi ñiy joxe de wóolu wuñ ñi ñuy jox. Moo tax jot nga ci yóbbante baam, loolu lañ lay wax, jot nga ci yóbbante baam, nga ne waaw rekk nag, wala nga ne déet. Àdduna tukki. Mbokk yi, walladina yaknizuuna aldahab wal fidda wala yunfiquunaha fi sabilillah, kenn du ca mos.
Fa bashirhum bi adabin alim, fa bashirhum bi adabin alim. Yëgal leen ne mbugal mu métti, duma yu métti mi ngi leen di xaar. Ndax Yàlla joxu la pour nga lekk booli bi, mënoo ko lekk. Boolib ceeb mënoo ko lekk. Waaw, kon nooy def? Daf la séddale, loo séddale ko mu jeex. Waaye déedéet, Yàlla jox lay milliard nga denc, di kopp koppal, di kopp koppal, bañ ne il est mort. Ndeysaan, sunu mbokk mii génn àdduna bu yàggut, te yoroon xel kom baas. Boo demee ña doon liggéey ca baas ya, nun lañ bëgg mu investir mbirum baas. Nit ñi liggéey ci baas yi, di yóbbu baas yi, di baase, débâché, def naa lu ñuy wax professeur, jël tibi yi nangam ak ki nangam, bu weer dee ku nekk la nga ci amee nga amee ko ci. Ab groupe la ñu kaar-kaar. Ndeysaan, barki démb bañ fa demee di jàll ji, sa yaram day daw. Yal na ko Yàlla yërëm. Waaw, kii di jaay cooj yi, kii di jaay cooj yi ak li cooj yi di dunde, hein? Waaw, waaw, mu ngoog. Moom tam mu yor li mu yor. Bëgguma wax turu barab ba parce que comme nangam, waaye daal moom it loolu ci buntu boobu la bokk. C3S mii nga xam ne dégg ngeen sànq bi ñuy tàmbali. Waaw, moom mën naa tudd turam C3S, nga xam ne ci barab yu bari ci Sénégal def nañ ko fa. Ah, ubbil leen ay barab, yëmu ci sax, mais am na ci ñoo xam ne dañ naan la C3S mii moo jur affaire bii, maanaam Sall et frère. Waaw, par exemple, Sall et frère. Waaw, loolu lu am solo la. Waaw, ba demee fële ca lobb ba, loolu nga fay fekk. Lobb bu Maam Jaara, boo fa demee loolu nga fay fekk. Loolu dongay daara yi dañ koy daw. Moo tax yi may wax nii, entreprise yi wala société yi, dongay daara yi laaya ji lañ doon daw. Moo tax ñu jël seen alal def ci yëf yoo xam ne ñoo nit ñi ñooy ànd di ca liggéey. Waaye leen góor dongay daara yi. Waaw, muy gën di sekk, di gën di barkeel, incha Allah. Yàlla na gën a sekk, Yàlla na gën a barkeel. Du courage et merci beaucoup. Yàlla nee na ñi am seen alal nag te defuñu ko noonu, xanaa denc ko rek, dugal ko foo xam ne ñoom képp ñoo ciy dund, ñoom képp ñoo koy yor. Fa bashirhum bi azabin alim. Na nga leen yëgal ne faatoo tee ñu duma leen. Bala ñoo faatu sax ñu tàmbali leen duma. Bala ñoo faatu ñu tàmbali duma ya. Kañ la leen duma? Yawma yuxma alayha fi naari jahannam. Bés ba nit ñi dekkee, ñu tàngal alal ja fi naari jahannam, ñu sansal ko. Waaw, fi naari jahannam. Xam nga ku fi amoon tey ndeysaan 2 milliards, ñu wecc ko ko def ko ay juróomi dërëm ak 100 francs, ak juróomi dërëm ak 100 francs ni mën a tànge, ñu def ko ca sawarawu àllaaxira wële, ba mu tàng jër ba xonq ni sawara. Fa tukwaa biha jibaahum, ñu koy ñaas ci seen xar kanam yi, ci jëbi. Waaw, diggante ñaari bët yi, ci bakkan bi jëm kaw foofu, foofu lañ koy teg. Wa junubuhum, ak teg ko ci fàmb yi, wa zuhuruhum, ak ginnaaw gi. Waaw, maanaam partie sensible yi, allahu akbar, ci alxuraan, partie yi gën a sensible ci nit la ñuy teg weccet wu tàng woowu, la ñuy teg pièce yu tàng yooyu. Fa tukwaa biha jibaahum, foofu dafa sensible, wa junubuhum dafa sensible, wa zuhuruhum dafa sensible. Jibaahum mooy jëbi, jëbi diggante ñaari bët yi ci kaw, jàpp ci kawar gi te agsiwul ci bakkan bi, foofu mooy jibaahum. Junubuhum mooy faar gi, faar gi, faar gi. Foofu ni mu sensible, nga xam ne daanaka fi la nokki doomu aadama nekk. Zuhuruhum mooy digg ginnaaw gi. Ndeysaan, fu ñu ko teg rek mu ñoppati ko. Te saa bu ñoree ba suñ ko tegee du métti, baddalnaahum juluudan xayra, Yàlla indiwaat weneen der wu bees. Bu ñu leen koy def nag, malaaka yi di leen ñaawal, di leen ñaawal. Xam nga di la dóor di la ñaawal bokkut ak loolu. Mu ne hada ma kanastum li anfusikum.
Lii ngeen dencoon pour seen bopp. Fa zuuxu ma kuntum taknizuun. Dama seen jenn waay bi couvre-feu bi amee ñu jàpp ko. Waaw, gendarme yi jàpp ko, di ko toogloo ak a jóg. Waaw, naan ko bu 8 heures tee danaa tëri. Loolu lay wax waa ji. Waa ji naan bu 8 heures tee danaa tëri, di àgg suuf di jóg. Seet, kooku bu fa yàggee dana sonn lool. Sunu boroom nee na ñi nga xam ne ñooñu ñooy am alal te bëgg koo rënk, dana doy waar. Nee na wa taxrimu al maqsuud fi l aaya huwa taxzinu al amwal wa adami ixraaji zakatiha. Denc alal bañ koo génne azaka. Noonu la ko boroom xam-xam ya firee ca seen téere ya. Waaw, waaye ñeneen ña firee ko ci dañ ko nanguut investir. Ndax koo xam ne at mu jot sa alal war naa génn asaka. Am na ñoo xam ne fi ne al asaka ay kaf lañ ko def. Ñi ma doon tudd sànq ci wàllu entreprise yooyu, société yooyu nga xam ne ñi jóge ca daara yi ñoo ko samp. Bu at mi jotee lu métti métti ñoom dañuy tëj, wax ne dañuy xayma liñ am. Dañuy tëj, duñ jaay lu mat 15 fan mbaa lu ko jege yoo xam ne duñ jaay. Nu ñuy def? Dañuy xayma liñ am. Buñ ko xaymaa ba noppi xam ne temps la, ñu génne ko asaka, génne asaka ci teg fële, daane léegi mën ngeen a continuer liggéey. Ñoom noonu lu ñuy def de. Waaye am na ñoo xam ne jàpp nañ ne benn bis bu ñu tëj rek perte, kon asaka du leen jaral loolu. Waaw, incha allah noo ngi ciy xalaat, ngeen baal ci publicité bi. Benn branche bu tudd Jibaaya boo xam ne bi Ali Imran Jibaaya la tudd, Ali Imran Jibaaya. Waaw, xëy na fekk balaa asaka yi di jot dina mat incha allah ba nu publicité ko ci rajo bi ak télé bi. Ngeen baal ma ci publicité bi parce que kuy xalam di ca jaayu. Waaw, kuy xalam di ca jaayu nag ngeen baal ma. Waaw, kuy xalam di ca jaayu. Waaw, nun la ko Oustaz Taïb Socé di waxee. Ala kulli xaal, kuy xalam di ca jaayu. Kon Oustaz Taïb, kuy xalam di ca jaayu. Kon alal jooju, waaw, koom-koom boobu kenn waru ko moom, penc mee ko war a bokk. Moo tax ñi am alal ñépp buñ génne woon seen alal yépp, penc mi ñépp am. Kon tëralin woowu nga xam ne moom la lislaam tëral pour ñu ci jaamu Yàlla ci alal, moomeelu ñi bari le, moomeel ak ñi tuuti le. Ñi bari le ñu génne leen asaka, ñi tuuti le ko leen jox asaka ñu lekk. Soo ko dee seetlu ci penc mi it da ngay dégg ñiy joxe courant beeg ndox mi di am foo xam ne bu fa facture ba àggee ñu xam ne kii boroom am-am la, ak ñoo xam ne bu facture ba yemee ñu xam ne kii ku yemamaay la. Loolu lislaam kon bàyyi na ci xel. Waxul ñëpp génne leen asaka, waaye dafa am ñum ne yéen asaka war na leen, am ñoo xam ne dafa ne asaka waru leen, waaye lu génn yéen ku leen jox asaka mën ngeen a lekk. Kon suñu tomb tey moo doonoon lislaam daa araamal am sa alal rënk ko, bëgg kenn du ca jot, kenn du ca mos, doo ubbi société, doo ubbi entreprise, yemale lépp ci sa bopp rek, tabarkàlla mu yem ca kepp. Sunu borom ne bu ëllëgee dégg ngeen li mu wax ne noonu la ñuy def borom alal ja. Waaw, fa tukwaa biha jibaauhum wa junubuhum wa zuhuruhum, naan leen haada ma kanastum li anfusikum, yàlla nañ ci mucc ngeen mucc ci. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Ñu ngi jéggulu soxna yi, di jéggulu sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi ne taxaw yor seen këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar ci tubaab, firiñ fàncal na ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii di sànni jaww ji ci asamaan si, ba sànni wax ji ci jaww ji ba ñëpp mën koo dégg ci àdduna si.
Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Ñu naan daloon coxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.